Kon nag mbir mi na ngeen ko xoolaat bu baax. Moo tax mu ne leen seen xala, seen alal ak seeni doom ak seeni soxna ñu ngi ci biir dëkk bi, te ngir Quraysh ak ngir Xatafaan seen alal ak seeni doom ak seeni jigéen ñu ngi ca biti dëkk ba. Moo tax mu ne suñu gañee xare bi, ñoom daneen mën a jël seeni màng séddoo ko yéen, du ngeen leen ci ëppale. Waaye buñ leen gañee nag, ñoom ñu daw bàyyi leen fi. Mu ne te boobu nag, bu boobaa nag, xam ngeen ne Muhammad ku am fayda la, te ñi ànd ak moom ñu takku lanu. Su boobaa nag dana leen rey wala mu génne leen dëkk bi. Kon nag li ma leen di digal moo di bu leen nangoo xeex mukk, fokk jox feek joxuñu leen garantie bu wér. Garantie bi nag nii la, moo di danga leen di laaj 30 jàmbaar ci ñoom, ngeen téye leen. Su ngeen téye 30 jàmbaar yooyu, su fekkee xare ngeen, buñ leen gañee, léegi li ngeen di wax yahuutu, li ngeen di wax gir Xatafaan ak Quraysh, moo di ne bu ñu dem bàyyi leen ak yonent bi, nañ leen jàppale ba bu yonent bi dalee ci seen kaw itam, ñoom ñu ñëw dal ci kaw yonent bi. Bu fekkente ne bañ nanu, ngeen rey 30 jàmbaar yooyu. Loolu la Nuaym mu wax ak yahuutu Bani Qurayza. Kon daanaka yàq na seen xel. Mu rocceeku waat ñëw ci giir Quraysh, ne leen: yaa ma'ashara Quraysh, qad caraftum wuddi iyaakum wa firaqi Muhammadan, wa qad balagani amrun ra'aytu xaqan alayya an uballigakumuuhu nusxan lakum faktumu alay. Mu ne leen: yéen giir Quraysh, xam ngeen fi ma toll ci yéen ci cofeel ak mbëggeel, ñu leen bëgg laa, ñu leen sopp laa, ñu leen wormaal laa. Xam ngeen ne itam maak yonent bi defuñu nenn, maak Muhammad defuñu nenn, te booba yonent bi rek la gëm, waaye boobu dafa am rek pexe mu muy tëral pour yàq lan ñu nasoon ñoom yéeféer yi. Mu ne leen: yëg naa loo xam ne jaadu na ma wax leen ko, mu di ak laaye biir gu jóge ci man, waaye nag su ma leen ko waxee na ngeen ko nëbb, bu ko kenn xam. Waa Quraysh ne ko: waaw, soo ñu ko waxee da leen ko nëbb. Mu ne leen: xam leen yéen waa Quraysh bu baax ne yahud yi rëccu nanu ay wi dox seen diggante ak Muhammad, ba tax ñoom ñu yebal ci ñoom ñoo xam ne dinañu yëwanook yonent bi pour seet lu ko kontaanloo, lu ko bégloo. Ba yonent bi wax na leen ne leen: duma mën a d'accord ak yéen feek tànnu leen 30 jàmbaar ci giir Quraysh ak Xatafaan, yónnee ma ko, ma rey leen. Su ngeen ko defee nag, dana leen mën a baal, jàmm dox suñu diggante. Ndeke boobu yonent bi waxu ko dara, waaye rek boobu bëgg na yàq diggante Quraysh ak Bani Qurayza. Gis nga la mu wax Bani Qurayza moo di ne bu leen nangoo xeex fekk joxuñu leen 30 jàmbaar. Dem ci giir Quraysh ne leen Bani Qurayza danañ leen laaj 30 jàmbaar, waaye bu ñu leen ko laajee dañ ko bëgg jox yonent bi pour yéwén ak moom, te buñ ko joxee yonent bi, yonent bi rey leen. Nee na loolu nag moo di li ñu waxtaan ak yonent bi. Su ko defee, bu ñu fi yónnee di leen laaj 30 jàmbaar, bañ leen, ndax kat 30 jàmbaar yooyu dañ ko bëgg jox Muhammad, te bu ñu leen joxee Muhammad daf da leen di rey ndax seen noon la. Mu delluwaat moom Nuaym ibnu Mas'ud, jóge ci giir Quraysh dem ci giir Xatafaan, ne leen: Yaa ma'shara Ghatafaan, antum ahabbu nnaasi ilayya wala araakum tattahimuunani. Qaalu sadaqt. Qaala faktumu alayya. Qaalu nafcal. Thumma qaala lahum mithla ma qaala li Quraysh wa xaddarahum ma xaddarahum. Mu ñëw ci moom Nuaym ibnu Mas'ud, mu ñëw ci giir Xatafaan, ne leen: yéen giir Xatafaan, maa ngi leen di yëgal ni yéen laa gën a sopp ci nit ñi. Fi ma leen teg ci wàllu mbëggeel ak cofeel, teguma fa kenn. Te foog naa ne loolu nag du ngeen ma ci tuumaal ba ci ñaaw njortu naan dëgg la ak du dëgg. Ñu ne ko kay loolu lu wér la, ndax suñu digganteeg yow jàmm rekk a ci masa am, wëllëre bu sax rekk moo ci masa am, dara lu ñaaw mësu ci am. Kon boo ñu waxee lii mën nañ ko gëm. Mu ne leen: Bani Qurayza dañu soxla ci yéen 30 jàmbaar, ndax yonent bi moo leen ko laaj. Waaye lañ ca bëgg moo di yéwénu ak yonent bi, ndax dañu dem ba ay wi doxoon seen diggante ak yonent bi, ay woowu daal dem nañu ñoom ba yokkat ci, dem nañu daal ba gënalatu leen bu ñu sañoon jàmm am. Waaye nag yonent bi moo leen wax ne bu ngeen ma joxul 30 jàmbaar, duma nangoo yéwénoo ak yéen. Loolu nag tax na ñoom soxla nañu 30 jàmbaar. 30 jàmbaar yooyu nag ñu ngi koy tànne ci yéen. Su fekkente ne jox ngeen leen ko, yonent bi dana leen rey. Kon nag buñ leen ko laajee, na ngeen bañ. Yàlla dogal ñooñu itam yàq na seen xel. Kon Bani Qurayza seen xel yàqu na, Quraysh seen xel yàqu na, Ghatafaan seen xel, seen ñoom itam xel yàqu na. Te ñetti kuréelu yéeféer yooyu ñoo takkata woon ñëw wër Medina pour faagaagal l'islam bi. Waaye Nuaym ibnu Mas'ud moo ñu xettali ci kàttanu Yàlla ci doxalin boobule. Benn guddi samedi ci weeru Shawal ci atum juróomeel ma ca gàddaay ga, nee na Abu Sufyaan ak kilifa yi ngir Xatafaan yónnee neen ci Bani Qurayza Akramatu bnu Abi Jahlin, mu doon doom ci Abu Jahlin, mu ànd ak mbooloo ci waa Quraysh ak Xatafaan. Bi ñu ñëwee ci Bani Qurayza, ne leen: yéen waa Bani Qurayza, xam ngeen ni fii ñu nekk tey du suñu kër, dañ fay ñëw rek pour xeex. Suñu alal nag lu ci bari mu ngi yàqu. Li ñu bëgg nag moo di comme xeex ñu fi indi, ñu songu yonent bi, xeex ak moom. Su ko defee suñu digganteeg moom jeex. Li ñu bëgg nag moo di soldaar yi ngeen ñu war a jox, jox leen ñu ko, ñu xeex xeex bi mu jeex. Waaye déglul yahuutu Bani Qurayza lu ñu tontu. Ñu ne leen: bis bi ngeen ñëw bisu samedi la, bis bu ñu fonk la, ndax yahud yi samedi moo di seen ajjuma. Waaw, bisu samedi yahud yi fonk nanu ko. Jullit nag bisu ajjuma la fonk, ndax moo di bisu feetam. Moo tax ñu ne kenn sañul bisu ajjuma nga koy tànn di ko woor, ndax bisu feet la. Yahud yi itam bisu samedi moo di seen bisu feet. Te itam xew-xew bi mu ngi amee ci bisu samedi. Moo tax yahuutu Bani Qurayza ne leen: bis bi bisu samedi la, duñu ci liggéey, duñu ci xeex. Dañuy ragal def ci loo xam ne suñuy maam mësuñu ko def, loolu jural ñu musiba bu rëy, ndax jiitu woon na ci suñuy maam am ñu ci defoon, ndax am na ñu ci nappoon, ñu mujj leen soppi ay golo ak i mbaam xuux. Kon nag bis la boo xam ne dañ ko wormaal, duñu ci xeex. Te itam duñu mën a ànd ak yéen xeex mukk lu dul ba da ngeen ñu jox 30 góor di ay jàmbaar ci yéen pour bu fekkente ne xare bi jeex na, yonent bi gañe, ngeen bañ a daw, ndax dañu ragal bu xare bi jeexee, yonent bi gañe, yéen da ngeen daw, te bu boobaa da ngeen ñuy bàyyeek moom, te bu ñu nekkee ak moom ci biir Madina danañu rey kenn par kenn ba ñu jeex. Ndax ñaari misaal ñëw na: misaalu yahutu Bani Nadir, yonent bi génne na leen; yahutu Bani Qaynuqaa, yonent bi génne na leen. Kon ñun ñoo fi desoon di Bani Qurayza. Su ngeen ñu dugalee ci mbir mi ba pare, ñu gañe leen, ngeen daw bàyyi ñu fi, su boobaa ñooy dese suñu musiba ak suñu gàcc. Kon nag lii garanti mbir mi mooy ngeen jox ñu 30 jàmbaar. Ndeke boobu Nuaym ibnu Mas'ud la mu waxoon yéeféer ya di ngir Xatafaan Quraysh, ñoom itam loolu daal di gaar ci seen xel, ñu ñaaw njort ci saasi. Moo tax ba ñu delloo ñoom Ikrama ak ñamu àndaloon giir Quraysh ak Xatafaan, ca la ñu wax ne: yéen kat xam ngeen xam bu wér ne Nuaym ibnu Mas'ud li mu waxtaanoon ak ñun dëgg la. Kon Bani Qurayza dañ ñu bëgg a trahir, ñu jox leen suñuy jàmbaar, ñu reylu leen. Foofu nag la Abu Sufyaan yónnee ci Bani Qurayza ne leen: wat naa ci Yàlla ne am yàmbaar sax duñ leen ko jox benn, rawatina ñu leen di jox 30 jàmbaar, bu leen ko xalaat sax. Bu fekkee bëgg ngeen xeex, ñëw leen ñu xeex. Su fekkee bëggu leen a xeex, ngeen wax ñu. Yahutu Bani Qurayza na leen: ci condition yooyu rek la ñuy xeexee, su ngeen ko mënul ngeen ba. Foofu la seen diggante yàqoo. Loolu tax itam yahutu Bani Qurayza ñoom itam ne Nuaym ibnu Mas'ud li mu wax dëgg la, ndax kat ñii ñu ngi commencé génne tànki bukki, dafa mel ni buñ ñu gañee danañ ñu seetaan. Diggante ba nag daldi yàqu. Moo tax wa bi dalika najaxatil xudaa. Foofu nag la pexe Nuaym ibnu Mas'ud daa di nekkee pexe mu réussir. Dégg nga, piccaxoo ak féewaloo bu rëy am ci diggante ñetti kuréel yooyu. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan na ci loolu nga xamante ni Nuaym mu def na ko. Moo tax ñu ne najaxa Nuaym ibnu Mas'ud fi xudaatihi wa awqaa alfashala bayna Bani Qurayza wa Quraysh. Thumma jaa'athum arriixu fi layaalin shaatiya shadida fa jacalat takfa'u qudurahum wa tatraxu abniyatahum wa usibu bilbard wa maatat mawaashihim. Falamma intaha ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma ixtalafa min amrihim wa ma farraqa allahu min jamaacatihim, dacaa Xudayfata fa bacatahu ilayhim li yandura ma facala alqawmu laylan. Ñu ne Yàlla bette na leen ñoom yéeféer ya ca ba ñu campé ci wetu kanaal yi jullit ya gasoon, doon jéem a wut pexe pour dugg Medina pour faagaagal jullit ñi. Foofa ñu toog di rey seeni gëléem, di tëgg seeni tabala, di way guddi gi pour bañ a nelaw. Jàmbaar yaa ngi seet fu ñu jaar pour song jullit ñi. Kalaasug Xaalid ibnul Walid, kalaasug Amr ibnul Aas ak Ikramatu ibnu Abi Jahlin ak Abu Sufyaan ak ñi mel ni moom, ñoom ñépp seen yitte ak seeni mbir moo doon fay lislaam bi. Ca waxtu woowu, ci waxtu guddi, ci sedd bu metti te tar, ci lëndëm gu kukk, ci la Yàlla yebale ngelaw lu sedd, upp na upp gu metti te am doole, moo leen fa fekk, falaxe seen cin ya, sempi seen tànt ya, ba ñoom ci seen bopp ñu tiit, foog ne ay soldaara leen songu, ba sax ñoom wax nañu ne doon leen reyante ci seen biir. Yàlla dogal bi yonent bi yëgee xabaar boobu, Ci la yebal saxaabi bu ñuy wax Xudayfa bnul Yamani. Xudayfa bnul Yamani moom mën nañu wax ne moo nekkoon ki nga xamante ni moom la yonent bi wóolu woon ci secret yu bari. Jàngaloon na ko sax xam-xam bi ñuy xàmmee ab naafeq. Saa bu mësaana jàkkaarloog naafeq, boo xoolee jëba dana xam ne kii ab naafeq la. Loolu moom dong moo ko am ci saxaaba yi, mu di ak jagleem. Moom Xudayfa moom la yonent bi yebaloon ne ko: "Demal nga xoolal ma mbir ma naka la demee, naka la ngelaw la def yéeféer yi." Mu ñëw laxatu moom Xudayfa. Nee na bi mu ñëwee gis na ne ngelaw li yàqal na yéeféer yi, dàq na leen ba ñu ngay toxu kenn par kenn. Waaye Abu Sufyaan def na discours bu rëy lu jiitu muy dem. Abu Sufyaan nee na: "Yaa ma'shara Quraysh, yéen ngir Quraysh, ku ne na nga xool ka nga dendal." Xudayfa nee na ma jàpp ci loxo ki dend ak man, njëkkantu daal di koy laaj ne ko: "Man ant, yaay kan?" Mu ne ma: "Man la diw doomu diw." Xam nga daf doon bañ kooka njëkk a jàpp loxoom ne ko: "Yow la kan?" Te bu boobaa mën na ko wax ne ko: "Man la Xudayfa." Waaye moom moo njëkk a téye ci loxo waa jooju ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la diw doomu diw." Abu Sufyaan continué na discours am ne: "Yéen waa giru Quraysh, xam ngeen xam bu wér ne fii du suñu dëkkuwaay, dañ fi ñëwoon rek pour xeex. Suñu alal ju bari mu ngi yàqu, te itam ngir Qurayza, Bani Qurayza wuute nañu ak ñun, d'accordatuñu, jubawuñu. Te itam gis ngeen ne ngelaw li metti na, sedd bi metti na, suñu cin yi benn nangootu ci tegu ci taal, ndax cin loo teg mu këpp, donte danga ko duy ba mu fees itam ak ñam, day këpp ndax ngelaw lu am doole. Suñu tabax yi mu ngi daanu, suñu tànt yi mu ngi daanu. Kon nag li ma leen di digal moo di ne soldaar bu ne sa général ngay déglu, te may seen général. Kon nag na nu ñibbi." Nee na foofu la jóge nag war gëléemam dem. Nee na te ab général bu desul ca front kenn du fa des, ñëpp ay dem. Nee na ñëpp daal di dem. Gannaaw si gi nag ngir Xatafaan ñoom itam yëg ne Abu Sufyaan dem na, ñoom itam ñu daal di laxas dem. Xare boobu lañu wax ne moo di xare Xandaq. Yéeféer yi ñibbi nañu ak perte nga, lu nu bëggoon amuñu ko. Yonent bi dara wokk ko, Medina dara yàquwu fa. Ñoom nag dox neen distance yu sori, indi nañu alal ju bari, lanu fa yàq ay millions la, te dem nañu ak loxoy kese. Wax nañu ne ngir Xatafaan li mu indi woon ci alal yépp mënu ko delloo, genn wàll ga fa la ko bàyyi, ndax dafay diisal seen giléem ya. Jullit ñi ñoo mujj daal di ñëw, alal jooju ñu fa bàyyi ñu jël ko dugal biir Medina, muy seen chance. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la waxe ne ginnaaw si tey Quraysh dootul takk xare xeex ak ñun. Moom la waxoon. Nee na nag bis boobu nag bisu àllarba la, tombeeg 7 fan ci weeru Dil Qaada. Mu mel ni jullit ñi am nañu fa gaañu, ndax Ibnu Isxaqa nee na am nañu gaañu ci jullit ñi ci xare Xandaq, waaye 6 lanu. Ñett ñu ngi bokk ci ngir Aws. Ñu ne te moo di Saad ibnu Muaz, ki nga xam ne moo doon sangu ngir Aws, ak Anas ibnu Aws ak Abdullah ibnu Suhayl. Ñett ña ca des ñu nga bokk ci Xadraj, moo di Tufayl ibnu Nu'man ak Thalabatu ibnu Gunma ak Kaab ibnu Zayd.
Mu mel ni yéeféer yi ñoom ñett la nu rey ci ñoom, bokk na ca yéeféer bu mag ba di Nawfal ibnu Abdillah ak Amr ibnu Abdi Wudd mi nga xam ne Ali ibnu Abi Talib moo ko rey. Yàlla dogal bi ñu ñibbisee ci weeru Dil Qaada ci atum juróomeel ma, giir gi ñuy tuddee Banu Qurayza ay yahud lanu yu nekkoon Medina. Ñoom allié lanu woon ci giir Aws. Wax ne ni Bani Qurayza fecc nanu wëllëre wi doxoon seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak yéeféer ya xeex ak yonent bi noonu ko ci xare bi di Xandaq. Musiba bi metti woon na ci jullit ñi, waaye demoon nañ ba nga xamante ni tax teg nañu seen ngànnaay pour lan? Pour rek négocier ak yéeféer yi. Waaye Yàlla dimbali jullit ñi ci xalaat bi nga xam ne moo jóge ci Nuaym ibnu Mas'ud ba seeni pexe échec ñoom yéeféer yi. Waaye mbir mu rëy am na, ndax Sayyiduna Jibril alayhi salaam moo feeñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am lu mu wax ak moom. Mu mel ni bi yonent bi ñibbee jóge Xandaq dugg Madinatul Munawwara ci juróom-ñaareelu fan ba ci weeru Dil Qaada ci atum juróomeel ma, mu ñëw ànd ak saxaabaam yi, daldi nag wéer ngànnaayam. Ci la julli suba, dugg néegu Sayyidatuna Aïcha. Ci waxtu digg njolloor ci la Seydina Jibril ñëw. Mu ngi kaalawu kaalawu gur kaala goo xam ne mu nga rafet di mel xat kum wurus. Mu ngi war benn baxla, mu ngi sol itam manto bu rafet. Bi mu ñëwee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Yow dafa mel ni danga wéer sa ngànnaay." Yonent bi ne ko: "Waaw waaw." Jibril ne ko: "Malaaka yi dañoo wéeraguñu seeni ngànnaay." Mu ne ko: "Yàlla mu ngi la digal pour nga takku wekkoo say ngànnaay yaak say saxaaba, ngeen jëm ca yahuutu Bani Qurayza, yahud ya fecci woon wëllëre wa ak yéen, ngeen xeex ak ñoom. Man kat danaa leen jàppale, man Jibril, ci kàttanu Yàlla, te itam danaa leen gësëm, def ci seen xol ak tiitu ko ragal ba nga xamante ni duñu am fitu dékku leen." Loolu la Buxaari solo nettali ko, ñu jëli ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñibbisee jóge Xandaq, ci la wéer ngànnaayam sangu. Seydina Jibril dikkal ko.
Mu nga kaalawu. Bi mu ñëwee ne yonent bi: "Da nga wéer sa ngànnaay?" Yonent bi ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Man de wéeraguma sama ngànnaay." Nii la ko Buxaari yi nettalee. Nee na yonent bi ne Jibril ne ko: "Jógal nga jël sa ngànnaay." Mu ne ko: "Fu ma jëm?" Mu ne ko: "Haahuna, fii nga jëm." Waaye booba mu ngay joxoñ di junju yahuutu Bani Qurayza, ne ko ca ñoom nga jëm pour xeexi ji ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jóg, woo Sayidna Bilal alayhi salaam, ne ko: "Yëgalal nit ñi ne bu ñu wéer ngànnaay yi, nanu jóg ànd ak man, ndax dañu war a xare ji ak yahuudu Bani Qurayza." Bilal siiwal xabaar bi, ku dégg xabaar bi jotali ko sa moroom ba ñépp daj. Yonent bi ne bu kenn julli tàkkusaan lu dul ne danga ko jullee jee ca yahuutu Bani Qurayza ya. Mu bàyyi Medina nag, silmaxa bu baax ba di Abdullah ibnu Ummi Maktuum. Loolu la Ibnu Hisham bind. Mu mel ni wax nanu ne yonent bi daf ne bu leen jullee ci tàkkusaan lu dul foofa. Wax bi nag, ñii dégg ko nii, ñii dégg ko nii, ndax saxaaba yi am na ci ñoo xam ne tàkkusaan ca yoon wala leen fekk, waaye dañ ne sañu ñu ko julli lu dul ba dañoo yegg ca Bani Qurayza. Am na ñoo xam ne dañu ne waxin la rek, yonent bi dafa wax ne gaaw leen gaaw, bu leen tàkkusaan dab ci yoon wi, na ngeen fexe ba jullee ji ko foofa ca Bani Qurayza. Ñooñu ñoom dañu ne waxin la rek, ba leen tàkkusaan dabee ci yoon wa dañ ko fa julle. Waaye yonent bi saxal na ñaar yépp. Mu mel nii julli ñi njëkkante nañu pour njëkk a yegg. Ali ibn Abi Talib moom la yonent bi joxoon drapeau ba. Nee na wax nañu ne jullit ñi àggoon ci 3000 soldaar, seeni fas àggoon na ci 36. Sidna Ali bi mu ñëwee ba jege seen tataya, àndoon naag ak kuréel, ab kuréel ci muhaajiroon yi ak waa lansaar yi. Nee na bi mu agsee moom Seydina Ali, dégg na ci yahuutu Bani Qurayza kàddu gu ko naqari, ndax dafa dégg ñuy wax yonent bi, di ko jam, di jam deram ba, di ko wax wax bu ñaaw moom ak i soxnaam. Loolu Seydina Ali ñaawlu ko torop. Moo tax ñu ne mu dellu dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoon wi. Yonent bi waxtaan ak moom. Seydina Ali ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, yow soppe Yàlla bi, maa ngi lay ñaan bul jege ñu bon ñeete salte." Yonent bi ne ko: "Lu tax? Xanaa danga dégg ci ñoom ñu wax ci sama der lu ñaaw?" Seydina Ali ne ko: "Waaw waaw." Yonent bi ne ko: "Bu ñu jàkkaarloog man de, li ñu waxoon duñ ko wax, leneen la ñuy wax." Xam nga am naa fex moom ñaare su waxee mën na caa génn, mën na laa jëw, wax ci yow lu ñaaw, waaye boo taxawee dootul am sañ-sañ bi, leneen lay wax, feeñal ak mbëggeel ak cofeel goo xamante ni dara du ca dëgg. Lay dëgg ca xolom mu ngi koy génnee di ko feeñal cay pexe. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Ali ibnu Abi Talib: "Buñ jàkkaarloog man di leneen la ñuy wax, waaye du ne ñoom ñoo ñemee jàkkaarloog man di ma wax safaan." Nee na bi yonent bi ñëwee, lii la leen wax, daf ne: "Yéen golo yu bon yi, yal na leen Yàlla gàcceel, yal na Yàlla wàccee mbugalam ci seen kaw." Ñu ne ko: "Yow Aba Qasim, yow ku baax ki." Commencé nag di ko tagg, waaye la ñuy wax dara du ca dëgg ci ñoom. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na ab kuréel ci saxaaba yi ci benn barab bu ñuy wax Sawrayn. Benn barab la bu nekk Madinatul Munawwara, ca wetu sëg ya ca Baqiya. Yonent bi romb na leen nag lu jiitu muy agsi ci yahuutu Bani Qurayza yi. Bi mu agsee ba ci mbooloo moomu di ay jullit, daf leen laaj ne leen: Hal marra bikum ahad? Ndax kenn romb leen fi ku ngeen xamul? Ñu ne ko: Marra bina Dixyatul Kalabi ala baxlatin bayda. Ñu ne ko am na benn saxaabi bu ñu romb daal boo xam ne jaar na fi, moo di Dixyatul Kalabi, jaar na fi war benn baxla bu weex, mu ngi sol benn manto. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: kooku du Dixya de, Sayyiduna Jibril la. Yàlla ko yebal ci Bani Qurayza pour mu rëngi-rëngil seen xol ya, pour itam mu yëngal seen tataya, sànni ci seen xol ya ak tiit ak ragal. Nga gis ne Dixyatul Kalabi moom la, Dixyatul Kalabi moom la ñu wax ne moo di saxaabi bi nga xamante ni Jibril moom la choisiroon di jël melokaanam bu dee nam ma feeñu yonent bi ci melokaanu nit. Wax neen ne nag li taxoon mu choisir Dixya, bàyyi fi Seydina Abu Bakar, bàyyi fi Omar, bàyyi fi Seydina Ali, bàyyi fi kibaaru saxaaba, dem di jël Dixyatul Kalabi, te kooku presque kenn xamu ko, miin ñu bari miinuñu ko, tur wi sax dafa raar ci ñoom. Waaye yonent bi moom li ko gënaloon moo di ne jël jëmmu Dixya moo ko gënaloon sax jël jeneen jëmm. Bi ñu ko laajee lu tax, mu ne ndax